Duha yoor yoor ba tawran ci ay jamono, wa tawran ci ay jamono, alxaysu taw ba yan sajimu dana yol xaleha ci kawam in si jaaman ak yol. Maanaam jardin bi la koy taxa naat muy taw ak naaj, yaar yëpp la boole. Su waxtu naaj jotee mu amu naaj moom jardin bi, ci ay jamono itam taw bi sotti ko ci kawam. Waqaala fi shay bi, waxaat na ci bijaaw, walim matin baraana njoñ, waaye nag gisuñu la ko jiitu ba xam walim matin da ko ataf ci lu jar tax ko jaram ndéet. Kuntu nekkoon naa mash xoofan di ku ñu muur xol bi jiddatihaa ci ak yeesam, fama xafaa te jéggalut ashaybu bi jaaw ba lii ñeel ma, wala safaxa te baalut wala te dumoy wut an xaa walis ko. Njañ li dafa ñuuloon rek neex ko lool, waaye bi jaaw bi ñëw rek mayu ko jàmm, fexe rek ba tàggale ko ak njañ lu ñuul li. Wa qaala ibnu taxaawidi fi wasfi rawdatin moom it melal wa axtaaful xusuuni wàlli car ya laxaa ñeel na leen nashaatun cawarte, wa anfaasu nasiimi nooyi gelawu nooy wa bixaa nekk na ci ñoom fotoorun ak yeex. Jardin bi lay wax naa car ya nekk ca garab ya dañoo sawar di yëngutu, gelawu nooy wa na moom di upp ndànk, mel ne bu dee nooyi ndànk lay nooyi. Wa qaala Mihyaar maali saari lëhwi ana lu ñeel aj rañaani po fi layli sibaa ci guddik ndaw ga dal réer na fii fajrin ci ak fajar wadax goog leer na bi rësi ci sama bopp. Ndaw ga lay nuroo leeg guddi, bi jaaw bi jekki-jekki ne tàyyi ci bopp bi lay nuroo leeg fajar gu ne tàyyi. Day mel ne ku nekkoon ci ndaw bopp bi ñuul muy jëf-jëfi ndaw di fo, jekki-jekki rek bi jaaw bi ne tàyyi ci bopp bi mel ne xamatut lu muy foxati. At tamrin at thani ijhal al istihaaraati at tabaiyata al aatiyata asliyatan. Istihaaraat yi bëgg a dikk dañoo nekk tabaxiya, mu bëgg na nga soppi leen asliya. In am tarat ndeem taw na xay naaye sama ñaari bët saxan ci ak yol faxan bawaariqin, kon ñu ngi bàyyikoo ci ay melxat talmax mu yoo danañu melxati fii mafriq yi ci sama kaangum bopp mi. Su ñaari bët yi dee jooy jooy yu mel ne ab taw, loola nga bàyyikoo ci bijaaw bi nga xam ne moo feeñ ci bopp bi, mu ñëwle ko ak i melxat yi melxati. Inna tabaaxuda naka sorente laa yaduru du lor ida taqaarabat ndem jegente na alqulubu xol ya. Su xol yi jegee sorente jëmm yi du wàññi dara. Wa qaala bunul mu'taz yasifu saxaabatan, aw xiin la doon melal, baakiyatun aji jooy la, yadxaku dana ree fiihaa ca moom barquhaa melxatam nga, mawsuulatun te luñ jokk la bil ardi ci suuf si, murqaatu tunu bi te luñ yoor ak buum. Ak tunub mooy alxablu tushaddu bihi alxayma. Yaqulu inna saxaabata li siqaliha bil maa'i Taqrubu atrafuha min al ard, maanaam niir wi gis gim diis ak ndox dafa tax ay catam dafa dem bay laal suuf. At tamrin at talis ijhalil istihaaraati al asliyata tabaiyatan fi ma yati. Istihaaraat yi nekk asliya ñoom ngay soppi tabaxiya. Defe naa ne doo fàtte asliya ak tabaxiya, yomb nañoo xàmmee. Charu naasi, ki yées ci nit ñi, man mooy ka nga xam ne yarda dana gërëm bi xaddi mi diinihi ci màbb diineem li binaa i dunyaahu ngir tabax addunaam. Ki yées ci nit ñi mooy koo xam ne defar addunaam jaral na ko yàq diineem. Shiraa un nufoosi, jënd bakkan ya, bil ihsaani ci rafetal, xayrun moo gën min bayxihaa ci seenug jaay bil odwaani cig noonoo. Maanaam fexe ba defal lu baax nit ñi bañ jubu la ama yow jàmm moo gën dal ci seen kaw ak wan leen lu bokkut ak jàmm ba ñàkk leen. Inna xawdal mar'i, naka xoosug cam sa, fii maa ci la nga xam ne laa ya'nihi du ko jariñ, wa firaarahu akuk dawam minal xaqi ci dëgg, min asbaabi xitaarihi bokk na ci sababi fakkastaloom. Nit ki di dugg ci li ko amal njariñ di daw dëgg nag bokk na ci da koy taxa daanu, bokk na ci lay tax mu fakkastalu daanu. Xayru xilyatin ngën ji takkaay li shabaabi ñel waxambaane ga kabxu nafsi mooy fekk bakkan ba xinda jumoo xiixaa fa màmmam nga. Li gën ci ndaw daal mooy bañ a topp bakkanam te di ko téye bu baax, bañ koo bàyyi rek mu jëm ci la ko neex. At tamrin arrabi haati sitta istihaaratin minha talaasun asliyatun wa salaasun tabaiyatun. Daa bëgg nga woon juróom benn istihaara yoo xam yett yi day nekk asliya, yett yi ci des nekk tabaiya. At tamrin alxamis ishrah saraal xawla sari arrafa fi wasfi duulaabin ci melal duulaab. Duulaab daañu ko wax noria, daañu ko wax roue hydraulique, maanaam jumtukaay la, machine la bu ñuy génne ndox mel ne ab teen. Sarabina ad duulaabu alatun kan naaorati. An naaoratu mooy noria wala roue hydraulique mook ad duulaab. Yustaqa biha almaau wa hiya almaarufatu bisaaqiyati. Wa bayin ta nga leeral maa la nga xam ne fii nekk na ci moom min istihaaratin ci xeeti istihaaraat. Asar yi da doon melal wëggukaayu ndox boo xam ne bu asamaan si tawut moom mooy tax dër ba naat. Faturiika dana la wan an nawra tóortóor ba min jinaanin ci ay jardin mubtasiman muy aji muuñ moom tóortóor ba fii xayri ibbaanihi ci ludul jamonoom. Wal maa a mu lay wan tam ndox ma mun sakki ba muy aji sotti. Ngay gis ndox moo xam daawoo ko gis, la fa nekk nag ci ay garab ak i mbir yu sax daal di naat, nga gis tóortóor yi muy génn ci jamono yoo xam ne daawoo gis tóortóor. Ka anna duulaabaha daanaka seen noriya ba is ànd ba nga xamee ne bindi na mu wonk na, muxtaribun aji tumuranke la, na a kok sori na, fa xannate mu xëy ila awtaanihi jëm ci ay dëkkam taraban ngir ak sigire. Wëggukaay boobu di nooriyaa bi la ne bu dee génne ndox mi demal day wonk, na mu wonke nag kàddu gay bàyyi ko ci moom lay niróoleeg ku tumuranke koo xam ne da di ab doxandéem sori am réewam Nam réewam lool lool nag, xolam jeex nag, mu daldi binni wonk rek ndax bëgg a dellu ca fa mu bàyyi ko woon. Ak tarab dañ koy firee sigre xifatun tusibu al insaana li shiddati husnin aw sururin. Di wax sigre waaye bu dellu ci mbég moo gën a bari, waaye daañu ko delloo ci njàqare. Fi mu toll mën nga ne fa xannate mu xëy ila awtaanihi jëm ci ay réewam taraban ngir sigrek njàqare. Nga taraban ngir njàqare, xam ne foofu dafa fàttaliku réewam, xolam jeex, foofu njàqare la, mel na ne du maa rek mbégte. Baakin aji jooy la isaa xàqa ndeem dog na zahra rawdi tóor tóoru dër ba waaliduhoo waajuram minal xamaami te moo di niir wa. Xadaa mu xëy aban di bàyyi xadiban bi aji boof fii ci moom. Génnewukaayu ndox bi lay wax naa su tóortóor yi demee bay bëgg a lax ndax taw bi tawut, moom génnewukaayu ndox bi mooy daal di wëgg ndox mi mu génn, mel ne xale bu bàyyi woon gannaaw nangu koo toppatoo, moom mu dikk yërëm ko toppatoo ko. Moo tax saraa bi naa wal abu alxadibu al abu allazi yataxallaqu bibnihi wa ya'tifu alayhi, mooy tam koy ñëwante. Wa yaqulu iza jafa alxamaamu zahra rawd falam yumtirhu qaama addulaabu maqaamahu fa kaana alzahru bi mansilati al abi alxaani ala waladihi fa tahahadahu wa saqaahu. Mushammirun aji wogu la fi masirin ci ab dox, laysa yubhiduhu boobu du ko soril xanil maxalli walis béréb ba, wala yubdi te du feeñal laxoo ñeel ko taxaban benn coono. Seetal loolu mu ne fu mu toll mu ngi góorgóorlu ci dem, di dem rek, di dem rek te du jóg fa mu nekk, tey du sonn. Xam nga koo xam doo toog foo toll yaa ngi dem farlu ci vitesse wi te du tax nga jóg fa nga nekk te doo sonn. Machine yi noonu la ñuy def, xam nga machine dañ koy xiiral muy daw lam man, du sonn te du tax mu jóg fa mu nekk. Moo tax mu naa yaqulu inna duulaaba mujiddun fi sayrihi wa min alxajabi annahu laa yabtaxidu xan makaanihi wala tabdu alayhi xalaamaatu taab. Ma zaala dañut yatlubu di sàkku rifdal baxri xontu géej ga, mujtahida mbir muy aji farlu lil barri ñeel jéere ji, xatartada ba mu làmbaayoo moom jéere ji an nuwaara tóor tóor wal xushuba ak ñax mu tooy. Déggal waxin woowu, maanaam wëggukaayu ndox bi, ndox mi muy wëggee dër bi ak béréb bi ba mu naat, mu ngi koy jëlee ca géej ga, ndox ma fa lay bàyyi ko. Léegi nag mu ne daa mel ne jëmm joo xam ne daal dafa yërëm ay nit ñu bekkoor bekkoor, di leen ñaan nag ca buur ba tabe, di leen andil, di leen jox ba ñu mujj bari le lool lool. Mu mel ne suuf si dafa bekkooroon, amutoon ñax mu tooy mbaa tóor tóor, moom nag mu dem ca géej ga di ko liwaayu ba may ko ndox, mu di ko sottil ko suuf si, ba suuf si boo ko dee xool mu solu col gu rafet moom suuf si ci ñax mu tooy ak tóor tóor. Yaqulu inna duulaaba ma bariha yastajdi al bahra lil barri fa yaxusu min maihi wa yasqihi xatta irtawa al barru wa nama zarhuhu waqtasa atwaaban min al azhaari wan nabaat.
Taqsimul istihaarati, séddale istihaara, ila murashahatin jëm ci murashaha, wa mujarradatin ak mujarrada, wa mutlaqatin ak bu ñu boyal. Dañoo bëgg a dellu séddale istihaara ñetti xaaj: bu tudd murashaha ak bu tudd mujarrada ak bu tudd mutlaqa. Mu jëkkee al amsilatu. Qaala taala: ulaika ñooñee, allazina ñooy ña nga xam ne ishtaraw jënd nañu ad dalalata réer ga bil huda ci jub.
Fa maa rabihat te tonawu wut, maanaam amul bénéfice, tijaaratuhum seenum yaxantu wala seenum commerce. Ñooñee dañoo wacc jub tànn réer, mel ne kon bu ñu doon yaxantu nga xam ne kon dañoo perte waaye amuñu bénéfice. Wa qaala al-Buxturiyu yu addoona danañu jox attaxiyata nuyoo ba min baidin tukkee fu sori ilaa qamarin jëm ci aw weer minal iwaani ca toogukaay ba. Al iwaan saraa bi ne makaanun murtafiun fil bayti yujlasu alayhi, palaas la bu yëkkatiku bu nekk ci néeba ñu cay toog. Baadin bi aji feeñ naat la ci xamarin. Dañuy nuyu te fekk ñu nuyu sori nañ ko. Kooku nag mooy ka muy tagg moom nuroo léegi weer, ka muy tagg leen nuroo léegi weer, moom nag moo toog ca toogukaay ba ca néeba ñu koy séen. Wa qaala taala inna naka nun lamma taxa ba jéggee dayo ba bare lool lool ba yéemu almaa u ndox ma, mooy taxa bi firi daw na nga ca mi noon. Xamal naakum yen nanu leen fil jaariyati ca gaal ga. Bi ndox mi bare lool lool ba jéggi dayo lan fab seen maam ya muy ña ànd nag Noox dugal leen ca biir gaal ga ñu ànd ak Noox daldi mucc. Wa qaala al Buxturiyu wa araadana gis almanaaya deeya in raat ndéem gis nañu bi ko ci yow shaybatan bi jaaw jaalat ka ñu def la marma nabliha ñuy sànnikaayu seen fet al mutawaatiri gay aji toftaloo. An nablu al mutawaatiru mooy al kathiru al mutawaali. Buxturi dane dee yi buñ gisee nga bijaaw day mel ne yow la ñuy gën a yab, ndax dañuy xam ne bijaaw tuurtuurub dee la. Mel na ne kon ku bijaaw rek dee daal di koy tàmbalee sànni ay fett yu fesaloo dal ko fiy jëlee. Bi ci topp kaana nekkoon na fulaanun diw ak tabannaasi di dàq bind ci nit ñi ida shariba ndeem naan na xalamuhoo xalimaam ga min dawaatihi ci daaxam ja aw xannaa wala mu wayantu fawqa qirtaasihi ci kaw kayitam ga. Diw daal mooy dàq bind ñëpp su xalimaam gi naanee ba màndi ca ndoxum daama wala xalima gi di wayantu mooy di kii kii ji ci kaw kayit gi. Wa qaala Qurayz ibnu Unayfin qawmun aw nit lañu ida charru ñoo xam ne ndem aywa abda feeñal na naajidayhi ñaari sellam ña. An naajizaan mooy an naabaan lahum ñeel leen taaroo ñu naaw ilayhi jëm ci moom zarafatin mbir mu ñu ay mbooloo zarafatin wa uhdaanan ak benn benn. Day wax ni ay nit lañ ñu ñeme ñeme su ay wi demee ba jéggi dayoo ba ñu bari ragal ñoom dañuy fëx jàkkaarloog ay wa duñ ko ragal, benn ñu fëx di ay mbooloo mbaa boog ñu di ay benn benn waaye duñu ragal ay wa ak lu mu ñàng-ñàng. Saraa bi day wax ne wa ibdaau charri naajizayhi kinaayatun xan shiddatihi wa su'ubatihi. Ay wu feeñal ñaari sellam li muy tekki rek mooy ay wu taratar wu jafe-jafe ay mbir. Yasifuhum bil iqdaami xalal makaarihi wal israaxi ila shadaidi wa annahum la yatawaakaluuna wala yataxaadaluun. Albaxs fil amsilati nekk na ci misaal ya ak talaasati ya di yet al ula ya di way jëkk istihaaraatun ay istihaaraat Tasrixiyatun yu ko jóg tasrix. Fish taraw ci istaraw bi ma naxtaaru ci maanaam ixtaaroo tànn nañu. Maanaam booy jàng foofu ca téere ba moom istarawut dalaalata lay doon, waaye bu dee baatu kese bi moom istaraw rek la, bu fekkee ne sukkoon ba ci sës ca foofa sësu ci. Wa fii xamarin ak ci xamar allazi ba nga xam ne yuraadu def nam bi ci moom shaxsul mamdooxi jëmmi kañu tagg. Wa fii taxaa ak ci taxaa bi maana zaada ci maanaam zaada dolliku na bari naa bari. Waqad istawfatte matal na kullu istixaaratin bépp istixaara xarinataxa firndeem ja. Fa qarinatul ula firnde ku jëkk ki ad dalalatu mooy baatub ad dalala. Wa qarinatu thaniyati mooy yu adduuna taxiyata. Wa qarinatu thaalisati almaaw mooy baatub almaa. Wa ida taamalta boo seetantalee al istixaarata istixaaratu ba al ula ba jëkk, raayta nga gis ne annaha naka moom xad dukira tuddeef na maaxa ànd ak moom shay'un dara yulaa imu loolu day yelloonteeg al mushabbahu bihi mushabbahu bihi. Wa hada shay'u te mi la mbir huwa moom fama rabihat tijaaratuhum mooy fama rabihat tijaaratuhum. Wa ida nazarta boo xoolee ilal istixaarati jëm ca istixaaratu ba ak taaniyati bi ñaareel, raayta nga gis bihaa ca moom shay'an dara min mulaimatil mushabbahi ci way yelloonteeg mushabbahuma. Waxuute moom mooy minal iwaani baadin. Wa ida taamalta boo seetantalee al istixaarata at taalisata raaytaxaa nga gis ko xaaliyatan muy aji weet mimmaa ci lépp loo xam ne yulaa imu day yelloonteeg al mushabbaha bihi mushabbahu bihi awil mushabbaha wala mushabbahu. Mu ne boo seetloo yetti misaal yu njëkk yi bu ci ne am na istixaara boo xam ne tasriixiya la, ndax bu njëkk ba ishtarawu dalalata ishtaraw jooju da am maanaam ixtaaroo tànn nañu. Ba ca topp yu addoona taxiyata ilaa xamarin jooje baatub xamar ba moom lañ tudd te jublu ca jëmmi ka ñi tagg, ba tey kooku istixaara tasrixiya la. Ba ca topp itam baatub taxaa bi firi bew te ay maanaam zaada ba tey istixaara tasrixiya la. Ishtaraw ad dalalata bi ci topp ad dalalata moo wane ne jubluwuñu ishtaraw jënd nañu. Xamar jee yu addoona taxiyata ja ko jiitu mooy firnde ja wane ne jubluwuñ ci xamar weer dañ caa jublu kañ yi tagg mu mel ne weer. Misaalu ñetteel ma firnde ja mooy almaaw. Almaaw jiñ def muy faaxili taxaa mooy wane ne ndox mi mënta bew dëgg-dëgg ni nga xam ne moom la ku ame xel di bewe. Mu ne boo seetoo nag gis ne istihaaratu bu njëkk bi dañ caa tuddaale lu yelloog mushabbahu bihima, te mooy ba ñu ne fama rabihat tijaaratuhum, fama rabihat tijaaratuhum yelloo naag ishtaraw ji, ndax mbirum jënd déggoo naag am bénéfice ak ñàkk am bénéfice, maanaam jaay ak jënd moom xam nañ ca perte ak am bénéfice ak ñàkk am bénéfice. Ishtaraw ji nga xam ne mooy baatu istihaara bi te mooy al mushabbahu bihi boole ci, ndax istihaara boobu dafa nekk tasrixiya, kon tudd nañ lu yelloonteeg al mushabbahu bihi, loola mooy fama rabihat tijaaratuhum. Istihaaratu bu ñaareel ba dañ caa tudd lu yelloonteeg mushabbahu te mooy la mu ne minal iwaani baadi, xamar ja moom Mooy baat ba amee istihaara ga. Nga xam ne lañ koy nuroo leen mooy kañ ñi tagg muy almushabbahu, moom lañ andi lu yelloon teeg moom, te mooy minal iwaani baadi jooju. Xam ne ne ab toogukaay bu kawe ca néeba nit moo fay toog, waaye du weer dëgg-dëgg moo fay toog. Kon lañu andi daa yelloonteeg mushabbahu te yelloonte wut ak mushabbahu bihi. Boo ñëwee ci misaalum ñetteel bi, mu istihaara ba ñetteel bi, da nga gis ne andi wuñu lu yelloonteeg mushabbahu bihi, andi wuñu lu yelloonteeg mushabbahu. Wal amsilatu misaal ya ak talaasatu ya di yett, ak taaniyatu yi aji ñaareel, tashtamil danañu làmboo xala istixaaraatin ci ay istixaaraat makniyat ni duñ dàkkental. Xiya ñoom ak damiru mooy damir ba fi raat ci raat, allazi damir ba nga xam ne yaa du dana dellu xalal manaayaa ca deeya, allati ya nga xam ne shubbihat nooleef na leen bil insaani ci nit. Wal xalamu tayit mooy xalam allazi xalima ga nga xam ne shubbiha nuróoleef na ko bil insaani ci nit aydan ba tey. Wa charu ak asharu ay allazi ba nga xam ne shubbiha nuróoleef na ko bi xayawaanin ci aw ndundat muftarisin way aji fàdd. Waqad tàmmat te mat na li kulli istixaaratin ñeel bépp istixaara qarinatuha firndeem ja. Id ngir xiya moom fil ula ca bu njëkk ba isbaatu ru'yati mooy saxal gis ga lil manaaya ñeel deeya. Wa fi taaniyati ci ñaareel ba isbaatu shurbi mooy saxal ak naan wal xinaay ak way lil xalami ñeel xalima ga. Wa fi taalisati ci ñetteel ba isbaatu ibdaa in naaji dayni mooy saxal feeñaluk ñaari digëj, ñaari sell, maanaam annaabaan ñaari sell mooy annaajisaan li char ñeel ay. Yetti misaal yi nga xam ne topp ci yett yu njëkk yi la ne amee nañu istixaara, waaye istixaara ba day makniya. Ba ci njëkk mooy damir ba nekk ci ra'at, gis nañu mu dellu ca deeya, nga xam ne dee yi lay nuróoleeg nit, nga xam ne al insaan mooy al mushabbahu bihi, dee yi moom mooy al mushabbah lañ nuróole. Boo jàllee ci alxalam ba tey mooy istixaara ba, moom it mushabbahu la lañ ko nuróoleel mooy nit. Asharu ay jooju nga gis moom it istixaara makniya la, ndax dañ koo tudd muy mushabbahu, andi wuñu mushabbahu bii mooy xayawaan muftaris rabuy fàdd. Soo ko seetloo istixaara bu ne am na firnde boppam joo xam ne moo lay won ne la lii kat istixaara la. Ndax bu dee misaal mu njëkk mi, saxal ga ñu saxalal dee gis te du jëmm ji gis ñuy jàkkaarloo ak bët ya muy gis, muy isbaatu ru'yati lil manaaya, loolu mooy firnde ji wane ne dañoo niroole dee rek ak nit, waaye jëmmi dee ci boppam amul ay bët yu gis dëgg-dëgg yuñ mën a jàkkaar lool. Bu ñaareel ba mooy xalima gee dañ koo saxalal naan ak way, mooy isbaatu shurbi wal ghina lil qalam. Tegtal la ci ne dañoo niroole xalima ga ak nit, waaye xalima moom du naan du way, nit mooy naan ak way. Ñetteel bi mooy asharu ay mee mushabbahu rek la, lañ ko nirooleel nag muy xayawaan muftaris moo ñëwut. Te it feeñal ñaari sell jooju ñu jëmale ci aywa, te lañu xamee ne ay amut ñaari sell, raboy fàdd bañ koy nirooleel moo amee ñaari sell. Wa ida ta'ammalta boo seetantalee ra'ayta nga gis ne annal istihaarata naka istihaaratu ba Al ula ba jëkk ishtamalat lamboona xalaamaa ci loo xam ne yulaa imu dana yelloonteeg al mushabbaha bihi mushabbahu bihi wa huwa te moom mooy jaxalat ka marma nabliha. Wa anna al istihaarata ak naka istihaaratu ba ak taaniyata ba ñaareel ishtamalat lamboona xalaamaa ci loo xam ne yulaa imu day yelloonteeg al mushabbaha mushabbahu wa huwa te moom mooy dawaatuhoo daam wa xirtaasuhoo ak kayitam. Wa anna al istihaarata ak naka istihaaratu ba ak taalisata xalat wéet na mimmaa ci lépp loo xam ne yulaa imu day yelloonteeg al mushabbaha mushabbahu awil mushabbaha bihi wala mushabbahu bihi. Mu ne soo xoolaatee gis ne istihaaratu bi jëkk andi nañ ca wax ja lu yelloonteeg mushabbahu bihi ma, ndax dañ ne woon.